صححت لي رب البرية البدن.
أزال من خلوني بددا، سخرت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني بددا، سخرت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني بددا.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ginnaaw ba ñu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant a Seyxul Xadim ridwanullahi taala alayhi, ñi ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Murtada Mbakke mi nga xamante ni mooy kilifa ak jataay bi, di ko siyaara Mbakke, di ko ñaanal fan gudd lool wa ànd ak wér, ak mboolem ahlu Mbakke ñi nga xam ne toppan nañ ci ginnaaw. Waa di siyaara mboolem suñ mbokk yi fii daje yépp, ñii di ay baay ak i mag, muy jarbaat ak doom, ñoom ñëpp ñi ngi leen di siyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu mag yi ñu nekk, rawatina bis bu tedd bi ñu génn di 18 safar. Ñaan su borom mu may nu ñu teew ko ay déwéni déwén ca tal ko suñu borom subhaanahu wa taala nangul no. Di jéglu baax suñ kilifa yi ci toogaayu jataay bi ñu toog ci seen kanam di yëkkati kàddu, rawatina nag mu mel ne boo dee seet ci njàngalem sëriñ bi radiallahu taala anhu, mu mel ne jataay bi ni mu demee ni am na ñooñ seen gis-gis dana mel ne xañ na lu xaw a diis gann lay doon, te doonte noonu tamit noonu la diisee ci ñun, ndax waaye dafay mel ne dañoo wax ne darooriya dafa mënta ñàkk, moo tax ñu toog nii ñu toogee, waaye ab taalibe sëñ te toog ca kaw, kilifa am di toog ci suuf. Kon ñi ngi ñaan ngeen waye falal nu ko ci jéggal nu ko baax a baax a baax a baax a baax. Bu suñ doonoon suñ sago rek duñ toog ci kaw. Kon ñi ngi siyaare bokk yépp. Bis bii ñu ko doon waajal ba sun borom subhaanahu wa taala def na ci ndimbalam ñu egsi ci jàmm, ñu am kàddu yoo xam ne dañ ko war a leeral ci suñ diggante ci bokk gi nga xam ne dañ koo bokk. Islaam sant na ko, ñu war koo sàmm ci jëpp jamono. Loolu mel na ne aaye bi nga xamante ni mooy moom lan ànne di ko doxe ci biir mbokk gi mooy innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, muy jullit yépp bokk pas-pas, ay bokk lan, waaye bu ngeen bokkee ba noppi nag na ngeen ànd yéwénal rafetal bokk googu ngeen bokk. Kon dana jekk, dana jaadu ci bis yu demee ni ñu fay daje di waxtaane li ñu bokk lu mu doon, ñu mën koo xam ba kenn ku fi boobu jógee xam noo ko war a mën a jàppe ak léeg ci xaar ëllëg boo ko jàpput. Moo tax suñ borom subhanahu wa taala ci aaya boobu mu wax, suñ borom subhanahu wa taala def ñi nga xamante ni ñoo bokk islaam, bokk diine, ban àndee bokk ba noppi nag da cee defaat biir beneen biir bokk muy bokk deret. Yooyu yëpp nag islaam ràññe la ko, jullit bi war koo xam. Moo tax suñ borom subhanahu wa taala wax ne wattaqullaha lati tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana aleykum raqiba. Kon na ngeen ragal seen borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni moo leen defal bokk googu ngeen bokk, ca ëllëg ngeen bàyyi xel na kat bi ngi leen dana leen ko laaj kenn ku nekk noo ci doxe woon ca. Waaye nag ci kaw àdduna mi ngi leen wakkil ay malaayika yoo xam ne mi ngi bind seeni wax ak seeni jëf, waaye mi ngi leen surveiller fépp fu ngeen mën toll. Inna Allaha kaana aleykum raqiba. Yëg-yëg boobu def naa képp ku ko yëg da nga bàyyi xel ci lépp looy doxe ci ak mbokk, ci wàllu lu koy rafetal doon say itte walif du koy ñaawal. Sun borom subhanahu wa taala dellu waxaat ci alquranul karim ci ne ñi nga xamante ni day sun borom subhanahu wa taala defal na leen ñuy jokk li nga xamante ni sun borom subhanahu wa taala digal ne leen ko ñuy jokk, ak ragal ëllëg fa ñuy taxaw ci kanam sun borom subhanahu wa taala Ñooy ñi nga xamante ni ñooy am yool suñu borom subhaanahu wa taala ëllëg yawmal xiyaamati. Dégg dellu waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ne woon na ngeen jokk seenu bokk te bu leen ko dog mukk, ndax suñu borom subhaanahu wa taala na ngeen bàyyi xel ne mi ngi leen di sirwaay ci bépp jamono. Ba tey suñu borom subhaanahu wa taala waxaat ci alquranul karim ne am na ñoo xamante ni dañuy wane ginnaaw ci li suñu borom subhaanahu wa taala atte, waaye yemuñu ci loolu, dañuy yàq ci kaw suuf, waaye dañuy dagg ak mbokk. Muy nag ñooy ñi xam ne suñu borom subhaanahu wa taala def na seeni xol gumba, seeni bët gumba, waaye ñooy ñi xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dig na leen ay mbugal ëllëg yawmal xiyaamati. Moo tax mu ne ñi nga xamante ni dañuy dagg ay mbokk, ñeel na leen ñu ëllëg bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen boole ci naafiq ya, te ñoom kat ñi ngi mébét ne ëllëg dañuy doon ñoo xamante ni am aw yiw ëllëg ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala, ci loolu mënta nekk. Mu ne mooy ñi nga xamante ni dañuy dagg ak mbokk ci ko feeñal ci féttéerlu ci seen kem kàttan ci seeni wax ak seeni jëf, te duñ ca bàyyi xel lenn loo xamante ni lu leen ci xaar ëllëg ci mbugalum suñu borom subhaanahu wa taala. Del wax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na ngay joxe li nga xam ne mooy mbokki way jege ñi, na nga leen jox li nga xam mooy seen mbokk ci di ko jokk sa kem kàttan. Waaye miskin yi tamit na nga leen jox li nga xamante ni mooy seeni koddaay. Waaye tamit na nga doon ñi nga xam ne da ngay teral gan gi ñëw ci yow, 3 fan yi mu am ci yow xàq la ci yow, nga jox ko ko. Saa bu ko weesoo nag, luñ ci doon loo ci defaat ab sarax lay doon ñeel la yow yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa aati zal qurba, fa ahdi ya Muhammad zal qurba fi rahimi haqqo sillatu wal miskin, ahtil miskina al kiswata wa taam wabni sabil akrimi dayfa naasili bi ka salaasata ayaamin. Kon nga gis na kon gannaaw yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mii suñu roy teef, moom la Yàlla wutal ak bokk ba noppi ne ko na nga ko jokk te xam ne ëllëg danaa la ko laaj. Waaye tamit na nga doon koo xam ne da ngay rafetal jëme ci ñoom ci jëpp jamono, daar koy mboolem yi nga xam ne mooy jullit yëpp. Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan wa itaai zil qurbe wa yanha anil fahsai wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Kon Yàlla lim digle ci biir mbokk yi mooy mu ñu amul maandu ci seen biir, waaye di rafetal, kenn ku nekk di rafetal jëme ci sa mbokkum julit, rawatina ki nga bokkal deret, sa kem kàttan. Waaye tamit doon ki nga xamante ni saa boo gisee loo xam ne lu nar a yàqule ci ak mbokk, na nga fexe ba bum jëm kaw, loo ca mën na nga ko def ngir loola doon loo xamante lu yéwénal la seen diggante. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom subhaanahu wa taala di wax ne bépp kaay ma gis la bu mën a doon ci kaw suuf mën naa am njariñ, waaye gaay kaay ma gis la boo xamante ni nit ki da caa nekk di digle lu baax, waaye di rafetal ab diggante ci ak mbokk, ñeene yiw wa ca nekk, weneen yiw wu mën a nekk ci loolu amut, foofu rek nga ko mën a amee. Laa xayra fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna nas wa man yafal dhalika ibtiqaa mardatillahi fa sawfa nuti ajran asiman. Kon ñiy jëfe noonu di dox di rafetal ci seen mbokk, ëllëg suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi leen xaare ay yool yu màgg a màgg, ëllëg suñu borom subhaanahu wa taala di leen ko faye. Ba tey ak mbokk, suñu borom subhaanahu wa taala wax ne man maa ko xare ci sama tur, mu doon guma laxas def ko sànni ko ci seen biir, di leen seet ba xam kan moo gën a rafet ay jëf ak i wax ci seen biir mbokk yooyu. Waaye na ngeen xam ne day man maay ki nga xamante ni képp ku dog mbokk ma dog ko, ci képp ku koy jokk tamit ëllëg danaa la jokk, muy danaa la defal ab yool bu boo xamante ni bu dottiku la ëllëg yawmal xiyaamati. Ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ku dikkoon ne ko man day bu may baax ci ñan laa war a baax? Mu ne ko baaxal ci sa yaay, baaxal ci sa yaay, baaxal ci sa yaay ñetti yoon. Door na ko ci sa waay jur wu góor muy sa baay, waaye nag sa mbokkum jege ñaale na ngay rafetal jëm sa moom, jëme ci moom sa kem kattan. Loolu bokk ci nga xam ne hadis boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci. Ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na keneen ku ko laaj ne ko lan moo may def, lan mooy jëf joo xam ne bu ma ko defee ëllëg dina ma tàbbal aljanna te may soriloo sawara? Mu ne ko ne na nga jaamu sa borom subhanahu wa taala sa kem kàttan, di taxawal julli, di joxe zakat ak asaka, muy ba noppi nag ngay jokk sa mbokk. Amma yudxilul jannata min al ahmali wa yubaidu an innar fa qaala tahbudullah wala tusriku bi shay'an wa tuqimu salat wa tuuti zakat wa tasil rahim. Te ngay jokk li nga xam ne mooy sa mbokk. Kon ak mbokk lu islam bàyyi xel la, lu rëy la.
Suñ borom subhaanahu wa taala di ko bàyyi xel ci képp koo xamante ni rek nekk nga ci si biir mbokk, ëllëg la nga cay def rek des na la ko fay. Ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne sarax bu waay saraxee mën naa doon ab sarax bu fekkee mbokkum jullit rek la ko sarax, waaye bu fekkee da ko sarax ci ki nga xam ne am mbokkam, ñeena day am yoolub sarax ba noppi day am yoolub jokk ak mbokk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeena woon balaa kenn am ak ngëm gu mat sëkk day bëggal bokkum jullitam mboolem li nga xam ne moom la bëggal boppam. Kon ñi nga xamante ni suñ borom boole nañu, war na noo jëmbat loolu suñ biir. Li nga xamante ni moom nga bëgg muy mbubb mi nga xam ne moom ngay sol jëpp jamono, war nga bala nga ko solal kenn nga solo ko sa bopp. Bu fekkee ne bëggoo mbubb moom, mbubb moom di ko sol, nga bañ koo solal li nga xam ne mooy sa mbokkum jullit. Loolu mooy tax sa ngëm mat, te sa ngëm ku matut ëllëg la ngay yaakaar ëllëg doo ko am. Kon nañ fas yéene ba la ñuy bëggal suñ mbokkum jullit na bokk ak la ñuy bëggal suñ bopp. La ñuy sibal suñ mbokkum jullit tamit mooy lay sibal suñ bopp rek. Lan sibal suñ bopp nan ko sibal suñ mbokkum jullit. Kon defe naa bépp mbokk yoo xam ne ànd nañ di doxe noona, suñ borom subhaanahu wa taala mën na leen defal ñu def am sange soo xamante ni lépp loo xamante ni luy ñaaj di ñëw ci seen biir di leen def benn teqale, muy tafriq bi nga xamante ni yéefar yi ci la nekk, teqale jullit yi ngir mën a leen engagé ba ñu gën a mën a am liñ bëgg ci ñoom, ci mooy ñu échec. Ca loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala sunu borom subhaanahu wa taala waxoon ne: "Wala tanaasaxu fa tafsalu wa tazhaba riihukum wasbiru inna Allaha maa sabirin." Kon bu leen xëccoo, bu leen biijoo, ni ngeen doon ñoo xam ne da ngeen di nekk benn, doon ay mbokk ca sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu ngeen xëccoo rek, ñeena boobaa seen échec day daal di taxaw, da ngeen daal di néew doole. Boobaa nag lépp loo xam ne ab yéefar bëggoon na ko ci yéen wala ku leen bëgg a xaajale dana am kàttan ci seen kaw. Ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne misaalum jullit yi ci nin war a bëggante, seen soppante ak seen yërëmante ak seen ñeewante seen biir, dafa war a mën a nekk jenn jëmm joo xamante ni saa bu benn cër jàmbatee li nga xam ne mooy am mettit, mboolem yaram wépp dañuy ànd yëg mettit woowu, day ñëw participer. Waaye kon nga gis na kon contraire ci jamono ji. Jamono ji da nga gis mbokk moo xamante ni mën na fee nekk di wéy ci ay coono, am ñu ko yëg man koo génne ca loola, waaye duñ ko dem génne ko ca, waaye dañuy dem di seet noo xamante ni nun ko ñaawale la wala nun siiwale ay mbiram ngir wuññi li nga xam ne ay mbootam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñee ne képp koo xamante ni mi ngi topp awray mbokkum julitam di ko wuññi, nag la ko leer ne ëllëg fam soxlaa suñu borom suturaal ko, suñu borom dana suturaal li nga xam dana wuññi li nga xam mooy ayibam ci kanam julit yépp. Kon bokk na ci li nga xamante ni yëg-yëg boobu islaam jàngale, kenn ku nekk di yëg ne sa mbokkum julit yéen a war a bokk bëgg-bëgg, yéen a war a bokk pas-pas, yéen a war a bokk li ngeen am. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu loolu la waxoon, ñeen a bokk ngeen di bokk bëgg-bëgg, bokk yéene, bokk pas-pas, bokk li ngeen am. Loolu defe naa mbokk yu ko ànd rek, suñu borom subhaanahu wa taala mën na leen defal ñu am li nga xam ne moom leen bëgg. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne jullit bi nga xamante ni nangu nañ ak jullitam ne ab jullit dëgg la, boobaa day fekk mboolem jullit yépp dañuy mucc ci ay làmmiñam, waaye mucc ci mi nga xam ne mooy ay li nga xam ne mooy loxoom. Kon képp koo xamante ni yaa ngi lor say mbokk ci say wax ak say làmmiñ, manis na laa tudde ab julit, waaye na la leer na fa sun borom subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem gaa yi baax yi, na la leer na duñ la tudde xam ne ab julit. Kon loolu ay hadis la yoo xam ne yu diis gann la. Kenn du gëm ak kenn doon ab julit, lépp luy tax nga ñàkk a bokk ca loola, booba bokk yi war na koo bàyyi xel ci jëpp jamono. Waaye nag dafa am loo xamante ni borom waykat boo xam ne dafa waxoon ne ki nga xamante ni dafa nekk ji rafetal ci biir mbokk yi, waaye bu wéetee nekk ci leneen loo xamante ab safaan la, na ko leer ne sun borom subhaanahu wa taala lépp lu muy jëf ma nga fes feng ca kanam, ëllëg yawmal xiyaamati dana ko fay. Te kon na ko leer ne dunduk àdduna lu néew la, yawmal xiyaam gi nga xamante ni dina xalaat ndax ëllëg des na ko isaab wala des na ko isaab, ñeena xefe xippi rek dana egsi ci moom. Kon ida ma xalawtu l yawma dahran fala taqul xalawtu, walakin qul alayya raqibu, wala taxsabanna Allaha yaxfalu saahatan wala anna ma tuxfi alayhi yaqibu. Alam tara anna al yawma asruhu zahibin wa anna gadan li nazirin garibu. Kon boo bàyyee xel ne lépp li ngay jëf, bu fekkee ni ngay dugg ci bitigu jàmbur di xool ne bu ma fi jëlee jàmm dara day am na ay caméraman yoo fi nekk yoo xamante ni danañ ma gis, te bu ma gisee foo mën a nekk man maa jàpp ci réew mi. Kon rawatina sa borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne raqib ak xatid fépp foo dugg ñi ngi ànd ak yow di bind say wax ak say jëf. Kon loolu lépp luy tax nga mën a bàyyi xel ñoom ñi nga àndal di leen seedeel say jëf Dana tax nag nga rafetal jëme ci lépp loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala digg na la nga rafetal ko jëme ko, rawatina mbokk yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da leen boole ak mbokk. Bokk na tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci aj gi mujjoon a def, daan ne bépp julit na xam ne de mbokkum julitam deram, alalam ak li nga xam ne mooy deretam daa doon loo xam ne dañ koo araamal ci moom. Daan na doy ne ci fàggu aw yiw, fàgg aw ay ci jullit bi, ñeena mu xeeb mbokkum jullitam. Doy na sëkk ci jullit bi mu fàggu li nga xam ne mooy aw ay wu koy lor ëllëg yamal xiyaamati rek mu xeeb mbokkum jullitam. Kon loolu ak xeebante bokk na ci li nga xam ne islaam bàyyi na ko xel, ñu war koo bàyyi xel ci suñ biir, di jëmbat ak bëggante ak soppante ak nawloonte. Loola nag dañ ciy profitoo di ci dugg di ci sant baax Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke radiallahu taala anhu. Cheikh Mamadou Mourtada mii Yàlla suñu borom guddal aw fanam, atallahu umruhu wa ayadahu wa nasrahu wa baqaahu wa tama muraadahu. Ndax ak mbokk yi nga xamante ni safoo nan mbokk gi, ndax am na ñoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dañ leen boole ci ak mbokk, waaye nag dafa mel ne danoon leen du nawloo. Waaye moom gàcce ngalaama, kenn ku ne xam na ne boo fi dikkee dana bàyyi yitteem jëpp jox la li nga xam ne mooy sa xàq ci moom. Ca loolu lépp mënoon na ko ca bañ a fekk, waaye nag xam li ko suñu borom subhaanahu wa taala tànnal boole ko ci mu nangu ko, loola bokk na ci li nga xam ne ak rafetal la ci mi ngi koy def. Kon ñi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala bokkee boole na leen ci askan wi, ñu sant sant yu mag woowu ñu koy wax te ñu suñuy sëriñ nañu jéggal, waaye nag dana ci gis ñoo xamante ni day mel ne dañoo xeeb fi ñu bokk, te Yàlla moo la tànnal fi nga bokk, mënoo fexe mukk ba weesu ko. Kon loolu bokk na ci xam sa bopp nag mooy fonk ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon: inna Allaha tabaraka wa taala awxa ilayya an tawaadahu hatta la yafxuru ahadun ala ahad. Sun borom subhanahu wa taala dañoo wax yu ñun yonente yi alayhimu salaatu wasalaam, ñu wàcc suñ bopp ba tolloog ñi ñëpp, ba kenn du kaw di yëkkati mbagg ci kaw kenn. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni ñu ngi parifito di ko bàyyi xelloo bokk yi, am yoo xamante ni ñu ngi ko ciy gis ca loolu te bokkul ci li nga xam ne buy defar ak mbokk la. Saa bu nu wootee, boo amee ngant mën ngaa yeble, waaye sa boo amul ngant rek war ngaa teew ngir mbokk ak wëyëfut, te Yàlla moo koy sàmm, moo ko digle ñu sàmm ko. Te Cheikh Saliou Mbacké radiallahu taala anhu, bi mu fi nekkee, kenn ku ne xam ne def na ci lu bëree bëri, daana woo ci askan yu bari, rawatina askanu ci lëb yi, di leen liggéeyloo liggéey yëpp, waaye yu bari ci alxuraan lu jëm ci xam-xam, waaye di leen bàyyiloo xel ne ñoom fa leen suñu borom subhaanahu wa taala jaaral ci saahir, nangu nañ ko, fonk nañ ko, ci nga koy toppatoo. Bokk na ci tamitam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne lu nu war a bàyyi xel la ci suñ biir, muy ab ŋàññante. Ñeena ŋàññi ab julit, rawatina sa mbokk mi nga xam ne ngeen a bokk, ñeena dara weesu gulul ak kàccoor ak caay-caay rek la. Waaye ñeena dem di xeex ak moom nag, ñeena génn ak topp la ak weddi la. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Sibaabul muslimi fusuuqun wa xitaaluhu kufrun. Bokk na ci tamit li nga xamante ni war nañ ko bàyyi xel ci suñ biir, muy wegante ak li nga xamante mooy yërëmante ci suñ biir. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeena woon: sama xeet wii du ñu deñ ci aw yiw feek mboolem ñi nga xamante ni ñoo mag dañuy yërëm seenu ndaw, waaye seenu ndaw tamit day yërëm li nga xam ne mooy seenu mag, seenu ndaw day wekk li nga xam ne mooy seenu mag. Loola bokk na ci li ñu war a bàyyi xel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeena woon: laysa minna man lam yuwaqir kabirana wa yarham saxirana. Bokkul ci ñun képp koo xam ne du wekk li nga xam ne mooy magam, waaye tamit gone gi nga xamante ni du weg magam, waaye mag mi nga xam ne du yërëm li nga xam ne mooy du yërëm gone, ci war koo yërëm ngir jëmmi borom subhaanahu wa taala. Ndax boo seetee Seydul Xadim ridwanullahi taala alayhi jàngale ci lu mat sëkk: irham uqayil jamihil xalqi kullihimu wanzur ilayhim bi hayni lutfi wa sabaqa. Kon na nga yërëm yow soo mbokk jullit yëpp, mboole mbindeef yëpp, waaye ngay xool jëmi ci ñoom bëtub ñeewant ak bëtub li nga xam ne mooy ak bëgg ngir jëmi sa borom subhaanahu wa taala. Waaye mu ne: irham saqirahumu warham kabirahumu waraahi fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Na nga yërëm seenu ndaw di wekk seenu mag, waaye la la koy mën a tax mu def mooy lan? Nga xam ne Yàlla moo la ko sàmmaloo, ngay sàmm ak Yàlla ci biir mbokk gi nga xam ne Yàlla moo la ca boole. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel ba baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan dem ab tukki ba ñëw, gone yi dañ koy gàttandu. Buñ ko gàttandoo, dañuy leen di taxawloo ci, dañ koy taxawloo ci naaju lu yàgg, mu jël kii ci loxoom ndeyjooram, ku mu ci mën a jël ci loxoom càmmoñam mu jël ko ca. Ña ci des ci sahaaba yi alayhim ridwanullahi taala alayhi, mu wax ko mu gàddu ko ba kere muy dem ci kër ga. Bokk na tamit bu masaan séddale, daana jiital gone yi Ngir ñeena daa bëgg gone yi ñaanal ko li nga xam ne mooy barke. Kon nag rawatina ñun ñi nga xamante ni toll nu fenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci tamit kon képp ku ko def ni ko sun borom subhanahu wa taala digale, na xam ne la koy fay mooy ak lam koy fayee ëllëg mooy aljanna, ndax loolu weesuwul topp ndigalul borom bi subhanahu wa taala. Te ñeena woon: wa man yutihi llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika al fawsul azim. Waaye tegaat ci ne: wa man yaxsi llaha wa rasulahu wa yataxadda hududahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu asaabu muhin. Képp koo xam ne topp na ndigalu suñu borom subhanahu wa taala ci lim ko sàmmloo ci ay atte yu mu teg ca bokk yi bokk ca, ñeena kem kàttanam mu def ko, ñeena suñu borom dina ko dugal aljana joo xamante ne ay dex mi dox ci kaw suuf, waaye da cee sax biel ca, du ci génn mukk, muy doon loo xam ne mooy texe gu mat. Waaye képp koo xam ne ñàkk naa sàmmonteeg rëdd yi suñu borom subhanahu wa taala rëdd ci mbokk yi, di def kem kàttanam ci ak yàq ak féewale, ñeena ëllëg suñu borom subhanahu wa taala dana ko tàbbal ca safaan ba mu sax ca ànd ak mbugal mu doyadi. Kon loolu bokk na ci li ñu war a bàyyi xel baax a baax. Bokk na tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeena amut yiw woo xam ne suñu borom dana ko gën a gaawee jox ab jaam ci àdduna lu gën a gaaw muy jokk ak mbokkam. Ñeena yiw woowu suñu borom da koy daal di faye ci àdduna, ëllëg tamit mu xaare ko fa loo xam ne dana ko fa doy sëkk. Mu ne amut tamit bàkkaar boo xamante ni moo gën a yey ñu gaaw a jox ak fayam nit ki ci àdduna, ñeena aku mbugalam ci àdduna, muy dencal ko nag ëllëg ndaxañteef ci ay mbugal yu koy xaar ci nit koo xamante ni daa doon ku nay ba noppi di dagg ak mbokk. Daa di wax ne ñett yii dey ci jikkoy waa aljanna la bokk. Dees ko bokk, dees ko fekk ci kenn koo xam ne ku tedd la, ku dul ku tedd la. Dees ko fekk ci kenn ku dul ab sang, muy rafetal jëm ci kuy ñaawal jëme ci yow, waaye di jéggal képp koo xam ne ku la tooñ la, waaye tamit di jox képp koo xam ne ku la xañ la, te mooy xusil afwa waamur bil urfi wa arid anil jaahilin. Loolu ba mu ko laajee Seydina Jibril ne ko aay bi li ci suñu borom wax, ñeena ko dana koon ngay jokk sa mbokk ku la dagg, waaye di jox ku la xañ, waaye tamit di jéggal ku la tooñ. Bokk na ci li nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala dig na ko képp koo xamante ni mi ngi jokk ak bokk, muy ci nin tafsiré aay bi mu fassiroon ñu bari, te boo demee ci li nga xam ne tafsiru Ibnu Abbas radiallahu taala anhu da nga ko ca fekk, muy yamxullahu ma yashaa wa yusabbit. Suñ borom subhaanahu wa taala la wax ne mooy far la ko soob, saxal la ko soob. Dafa am juróom-ñaari alluwo yoo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala am na ci alluwo yoo xam ne mën na caa bind dara ci nit ki, àtte ko ci moom, ëllëg mu far ko ci kaw la muy jëfandikoo ci ndigal suñu borom subhaanahu wa taala. Am ci alluwo joo xam ne lu mu ca bind nag dootu ko far. Ñeena bokk na ci yamxullaahu maa yashaa wa yusabbitu boobu, mooy képp koo xamante ni mi ngi jokk ak mbokkam, ñeena mënoon naa dem ba ñetti fan dese ko ci kaw suuf, sun borom subhaanahu wa taala defal ko, yokkal ko ca fanweeri at yu dooraan ci ak dundam ngir jokk gu muy jokk ak bokkam. Waaye ñeena tamit bokk na ci yamxullaahu maa yashaa wa yusabbitu, muy koo xam ne demante dem na ba fanweeri at des ci ak dundam, sun borom subhaanahu wa taala dana jagal seeni mbir. Bokk na ci tamit lu sun borom subhaanahu wa taala waxoon, wala yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bis dana ñëw ci jamono, ay jamono dana ñëw, nit ñi day mbokkoo ci làmmiñ, waaye dañuy doon xam dañuy bañante ci ay xol. Boobaa nag sun borom subhaanahu wa taala seetaan leen seen mbokk doon loo xam ne day dagg, te bu daggee ñu daal di tàbbi ci biir merum sun borom subhaanahu wa taala. Loolu nag mbokk yi bari na lool, muy tahsibuhum jamihan wa qulubuhum shatta. Bokk na ci lu sun borom waxoon ci ñu bari, dañuy wax ci seen làmmiñ, waaye lañuy wax nekkul ci seen xol. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeenoon bu demeen ba mu jum jamono dana bokk ci li nga xam ne dana xew ci biir société bi, ci boor biir jullit yi, mooy mbokkoo gu bokkoo ci làmmiñ kese kese, waaye nag duñ ko tàbbal ci seen xol. Kon bokk na ci li ñuy wax, bala nu ko nangu nag, dañ koy jëf ci suñ biir, di ko jëflante bu wér, te xam ne àqi sun borom la subhaanahu wa taala joo xam ne da ko waral ci suñ kaw, ci kenn ku nekk fa nga ca toll ci sa wàll nga def ko. Boo ko defee ñëpp suñ borom subhaanahu wa taala mën na noo tàbbal kenn ku nekk. Boo joxee sa xaq li sa mbokk li nga ko war a jox, suñ borom dana tàbbal yërmande ci seen biir, man leen mottali li nga xam ne moo màng ci, ndax doomu aadama matut. Waaye nag dañ leen natt, xool leen nag kenn ku nekk ndax yaa ngay def la la war ci diggante sa mbokk wala déet. Kon loolu bokk na ci xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeen woon dana xew ci mujjum jamono. Ca loolu tamit bokk na ci gis nañ ko bare bare bari ci jamono ji, ndax diw soo mbokk la, yëg naa ne mën naa koo jàppale ci nangam, Wala ma nga doon koo xamante ma nga tëdd feebar, mën naa koo dem jël ko ngir jëmmi sama borom subhaanahu wa taala ak mbokk gi ñu bokk, dem yóbbu ko ñu faj ko ngir jëmmi sama borom ak yool bi nga xamante ni mi may xaar ëllëg ak war gi mu war ci man. Waaye doo ko def, da ngay fas yéene fuuyu ak la nga yor ci sun borom nag ñeenoon du loolu. Wa tilkal ayyaamu nu daawiluhaa bayna naas, mbir mi day dox ci biir nit ñi, day jóge ci kii jaar ci kee. Kon fexeel bu ñëwee ci ñëw, ña ca am xaq nga jox leen ko. Loolaa dana tax bu demee ba jóge ci yow, mbokk ya man laa sant ci booba sag sant ak jëf ju rafet ja nga jëfoon dana des. Waaye lu ko may loola dana jóge ci say loxo tuxu dem ci yeneen loxo. La leer na lépp loo xamante suñu borom subhaanahu wa taala dig na ko kuy yàq ak mbokk ak kuy jalgati, ëllëg da nga fay ne da nga jot li nga xam ne ak fayam. Kon li sëñ bi waxoon ne inna tahaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaanu. Kon bëggante, jàppoo, xam li ngeen bokk, ngeen bokk ko te rafetal ko, ñeena loolu ak ngëm yàlla rek moo koy mën a lal. Waaye ñi koy def nag dana tàbbi ci biir sécurité, am amaana bi nga xam ne nii dara lu leen di ñaaj ëllëg yamal xiyaamati du mën a am, di leen tàbbal ci mbugal. Ca loolu rek ci àdduna lay tàmbalee feeñe, ndax dañoo wax ne mbooloo mi nga xam ne ànd na nekk benn, lépp lu ñu song dañ koy daan. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aleykum bil jamaa, dénk naa leen li nga xam ne mooy mbooloo ma, na ngeen xam ne kat gàtt bi nga xam ne till gi dana ko fàdd mooy till ga nga xam ne dafa beddeeku jaar weneen yoon. Kon bu ñu àndee nekk benn rek, leen bëgg lépp danañ ko am. Lu ko may nag dañuy daal di bokk ci ñi nga xamante ni gaynde ga jógoon doon song ñetti nag ya, dikk ci àll ba seen leen, daw song leen. Bi mu leen engagé leen, ñoom ñëpp ñu ànd ràbbale seeni béjjën, daal di défendre seen bopp. Mu daan ne damay wut solution, demaat ba ci ëllëg mu seen leen taxaw di leen xool, xam ne bu leen songee tamit du sotti. Mu daan ne day woo ki nga xam ne mooy balaa, waxtaan ak moom, daal koy woo ba ñaar ñi ci des, wu xong wi ak wu ñuul wi ak balaa ànd. Mu ne nay woo balaa nag waxtaan ak moom. Bi ruus jógee ak noir bëgg a ànd ak moom, ñoom mu ne leen yéen taxaw leen, balaa dong laa woo, damay waxtaan ak moom. Kon tàmbale na ko beddi ak i bokkam. Bam demee mu waxtaan ak moom, ko wenkoor ko ne ko ñii nga àndal xam ne ruus ak noir kenn du ànd ñoom daa salal. Kon mu daal koy déggal ca la mu bëgg, mu daal di ni beddiku jaar yoonu boppam. Dégg nga, sunu borom subhaanahu wa taala def ba ëllëgee ba mu ñëwee, mu daal di woowaat ki nga xamante ni mooy bu ñuul, daan ne ko xamal ne kat ruus daasa la, kon bul ànd teeg moom, ndax kuy ànd moom yaa ngi ci daase. Ñoom ñëpp ñu daal di féewaloo. Ba mu xëyee dikk daal di song balaa, daal koy daane, daal koy rey. Ëllëg sa mu ñëwaat song nag wi nga xam ne mooy nag wu ñuul ba, daal koy rey. Ruus la njëkk a rey, door a rey li nga xam ne mooy wu ñuul wa. Ba ci suba sa ba mu dikkaatee ba engagé li nga xam ne mooy balaa bi ko balaa jubee, bi mu ko jubee rek wu weex wi dana ko jërut nga may wax dara, man xam naa ne rayoon nga ma démb ba nga ma teqaleeg noir ak ruus, bu ñëwoon rek rey moom nga bëgg si woon. Kon mboolem ñi nga xam ne ñoo yàq tamit noonu lay def ci biir mbokk. Kon yàlla na nu yàlla dimbale ñu am dégg googu ba mën a dankaloo, ba mën a nekk wenn say wi nga xam ne dañu mën a dugg ci ñaanu Sëriñ Tuubaa bi ñu waxoon ne yaa rabbi ci alil muridina maha fii hisnikal asina wa samlaj maha. Kon ñaanam googu nag dégg ko mooy ñu fas yéene koo jëfe. Boobaa lañu bëgg dugg, lañuy doon ci dugg ci biir ñaanam gi. Ñaan na ko ba noppi, waaye nan fexe ba bokk ca mbooloo mooma. Mbooloo ma nag ñun ñoo ci mën a bokkal suñu bopp, mooy ñu dox ay tànk jëm ca. Bokk na tamit li ñu war a mën a dimbale mooy Sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu taala anhu, bi mu toogee ci xalifa gi, ci xilaafa gi, dafa wax ne moom day di digle jullit yépp, murid yépp ñu ànd tënku ci imaan ak islaam ak ihsaan. Buñ ko defee ba noppi nag, ñeena ñen ànd ñun ñëpp fas yéene jëmmal tabax bi nga xam ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu musta deñ di leen ko dénk. Ñu ànd ci liggéeyal Serigne Touba, daal leen koy xemmeem loo. Xemmeem loo ko mooy Touba li habdin la anni muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi habbin aw hadiyaati. Kon ba mu leen ci woowee jëmale tamit da leen ci xemmem loo ca fay ga nga xamante ni moom lañ war a am ëllëg yamal xiyaamati. Ba noppi nag mu daan ne nan fas yéene doon benn, mel ne benn loxo ci tabax bi ñu war a tabax. Daan ne man dey Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ma tudde koo xamante ni muy jaamu kenn ki sun borom subhaanahu wa taala, loolu tamit jëmbat ko ci man.
Ba mënuma ànd kenn ku xam ne dëgguwul. Waaye li ma leen woo nag jëme leen ci li yunfiq soo saxati min saxati, kenn ku nekk fa sa doole toll falaa la woo nga fi ñëw fekk ma ci man Abdou sëñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu ta'ala anhu. Kon nag mbooloo nañu ànne nooloo la ñu ànne noonu, bu ñuy ànnee lan bëgg tabax dana ko tabax. Li yunfiq soo saxati min saxati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llahu laa yukallifu llaahu nafsan illa ma ataaha. Kon kenn ku nekk fa sa doole toll def ko ca, xam ne Yàlla dong nga koy defal, waaye sa bopp dong nga koy defal, waaye sa mbokk dong nga koy defal. Bu ci xaar kenn. Ñu war a tabax jumaa nga mën a xëy def ko, bu ci xaar kenn def ko. Kii teg naa, kii tëgut ak ñoo yëpp dëgg la na xam mbooloo bu nu àndee séq leen lenn ku ne kenn ku nekk war ngaa am jiima dox ca mbooloo moom tënku ca loolu sàrt mënta ñàkk ay surut. Waaye nag ñaa xam ne suñu borom baaxee na leen ñu mën a def lu jëmmal loolu jiitu leen ca, bu mu ca xaar kenn, bu kenn bedd kenn. Man gis naa ne seen mbooloo mi nii, gis naa ne seen mbooloo mi naa, loolu du jikko joo xam ne ni jullit rawatina koo xam ne daa am fu mu lay xoole, suñu borom baaxe la, tànn la, am na fu mu la dugal. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ñu ko doon yóbbante. Kaddu yii nag kaddu yi mbooloo mi nga xam ne dañu ko joxoon, ñu lottoon lool ci jottali ko, waaye ni ñi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole nu ci ñi nga xamante ni lépp loo xamante ni woote nañ ci jëme ci lu baax, suñu borom boole nu ca mbooloo moo xam ne ku leen fa seen, ku leen xool rek dañ leen fa seen. Ndax loolu mooy li Sëriñ Tuubaa sanc woon dëkk bi radiyallahu taala anhu. Ca ba muy woote daa woo ay mbokkam, woo jullit yëpp, jàmbur yi ñëpp, ku dikk tamit lam la wooyee ba nga dikkee gis nga ko. Kon nag ñi xam ne woote na woote bii ñu woote, képp ku wusi ci woote bi, lépp li ñu la wooyee ba dikkee da nga ko gis. Ca mooy li sëñ Bay Jaxate woon na ko, defar nga mbokk, defar nga ab jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp nag sa njàmbur. Loolu nag mbooloo mii seen bëgg-bëgg, xam naa sëñ bi dana ci ñëw, mooy loolu ñu ànd ñi ñëpp dankaloo mën a doon wenn say, doon loo xam ne dana mën a jëmmal ëllëg, loo xam ne bu njaboot gi dikkee ci ginnaaw mën a doon jeexital yoo xam ne danañ mën ci topp rafetlu ko, boobaa ñu mën a xam fi ñu jaar ñu xàllal leen ko. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp ak jariñu. Ñiy siyaar bokk yëpp di leen jégalu, xam naa waxtaan wi dëng na lool ca nin ko bëgg woon ak temps bi ak nin ko waroon a teewloo ba nit ñi gën ko mën a teewlu. Xam naa sonorisation bi ci la bokk ak xataayu waxtu bi, waaye Yàlla na Yàlla defal ñu dégg, ñu fekk ko ay ati at ba gën koo mën a teewlu, ba gën koo mën a jekkoo, ndax bis bu ne rek bis bu njëkk lay doon, waaye bis bi Yàlla bu muy sunu mujj bis. Di ñaan mbokk yi nga xamante ne amoon nañ yéene ñëw tamit, suñu borom fekk leen ci mbaaxam te nu amoon ngant rek, suñu borom fekk leen ci mbaaxam, fekk leen ci yool boobu fay leen ko. Ja'alani llahu wa iyyakum min allasina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
صحبت لي رب البرية البدن.
أذاب من خلوني بددا سخرت لي رب البرية البدن أذاب قبل من خلوني بددا سخرت لي رب البرية البدن.